Ba jox ko 20 000 rek.
Abi da ñëw na fi léegi di laaj.
Waaw, quatrième combat de la soirée, monsieur l'arbitre sifflé na, génn seen diggante. Quatrième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi. Jëlal Mbaye Maintien moo ñu woon ginnaaw, Ñami Ñami moo jàkkaarloo ñun. Ndiago Ñami Ñami face à Mbaye Maintien. Ndiago Ñami Ñami face à Mbaye Maintien. Ay waay, ay waay, Ndiago Ñami Ñami face à Mbaye Maintien. Combat spécial, quatrième combat de la soirée.
Seydina.
Waaw.
90%.
Waaw.
Ñami Ñami am na ko ci combat bi.
Ñami Ñami am na sens ci combat bi.
Waaw, boo xoolee tànk yi, vraiment liggéey na ko par rapport.
Liggéey na tànk yi, waaw, mais nag.
Avantage am la.
Mais nag Ñami Ñami amagul ndam ci làmb ji, ah. Amagul victoire ci làmb ji. Amagul victoire ci làmb ji. Saison passée, deux combats la def, deux défaites.
Ba jël ay défaite.
Ren dafay ñëw pour rectifier le tir, moom Ñami Ñami. Dafay ñëw pour lancer wu.
Xoolal.
Doomu Grand Yoff, attention Ndiago Ñami Ñami, attention Mbaye Maintien. Eh, Ñami Ñami doon na ko mu daanu. Eh eh, Ñami Ñami yee, eh, Ñami Ñami doon na ko mu daanu. Wow, Ñami Ñami yee, daan na ko.
Nee naa la am na combat bi.
Eh Waay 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 waay, doomu Grand Yoff bi wane na boppam.
Waay nga koy xamee.
Ñami Ñami doon na ko mu daanu.
Ñaari liggéey yi bokkuñu.
Ñami Ñami daan na Mbaye Maintien. Eh, jël bi rëy na. Kawo kawo kawo, Ñami Ñami daan na ko. Eh, jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Boobu nekkoon quatrième combat de la soirée, quatrième vainqueur de la soirée moom nga am noonu. Mbaye Maintien ñàkk na combat bi, Ñami Ñami doon na ko mu daanu. Eh, Ndiago Ñami Ñami, jël ko, mi ngi noonu. Doomu Ndiago yi am na ndam, doomu Grand Yoff am na ndam. Bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Première victoire de Ñami Ñami dans l'arène face à Mbaye Maintien. Looloo leer, jël ko, mi ngi noonu, jëlal ko Rasta.
Dañ koy waxtaanee.
Ndeysaan.
Dañ koy waxtaanee ku bëgg a waxtaan.
Waaw.
Bëgg a waxtaan saa bu ñuy waxtaan ak yow lamb.
Waaw, loolu leer na.
Lamb ji ñuy waxtaan.
Loolu leer na ndeysaan. Jël ko, jëlal Ndiago Ñami Ñami ndeysaan. Première victoire dans l'arène mi ngi noonu. Ndiago Ñami Ñami bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy ndeysaan. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey la tey samedi 9 mars 2024, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Iliman Lo à la tête de la structure Ndiambour Production moo organisé. Ñami Ñami daan na ko.
Bilaay.
Ñami, jege sil.
Waaw.
Jege sil. Voilà, baax na. C'est bon ah. Ñami, bëgg naa la.
Delloo bëgg na ma la, bilaay, bu wér a wér.
Mais mu mel ne da ngaa liw.
Bilaay, waaw, dama liw nag. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla jur si Mama Mari. Bilaay walaay talaay, maa ngi ñaanal sama paa fu mu tëdd, Yàlla suuf sedd si kawam. Man weer bi ñu nekk nii du weer bu may ñaax, weer bi weeru Mama Mari la. Bilaay walaay talaay. Di bëggee ñu ma jàppale si combat bi ñëpp. Waaw, bilaay.
Mu mel ne tey da ngaa ñëw bëre si ak ki xam ne moom mooy Mbaye Maintien, ñu ñëw ñu gisaat Ñami Ñami ci beneen facette, nga ñëw bëre xeex.
Waaw, bilaay walaay taala, loolu la ñu ma conseillé: toogal say tànk, suul tànk yi, nee nga yaram bi. Man daan mën bëree conseillé ba ma doon ñàkkaloo sama combat yëpp, ma daj lu métti nag, xam ne il faut que ma bëree conseillé mun a attrapé waat. Il faut reculer pour bien sauter. Je recule, je bien sauter. J'ai expérience, oui, je travaille aussi dans mon expérience quoi. Waaw, di ñaanal tamit sunu waa écurie, képp ko fa am combat, Yàlla may la ndam. Ñoom baari baari, ñoom jeunesse, ñoom fita bii di waaj a génn.
Mais ñëwal ci li nga bëree, parce que Ñami danaan ñëw bëree, mu am ci ay tolof tolof yu mu nekkoon, mu ñëwaat rattrapé wu, ñëw xeex, dóor mu daanu.
Waaw, dama suul tànki day ak moom, bu ko jóoloo ak moom, ñu peesante, ma xool xam ne maa ko ëpp doole. Xam nga, ma xool ma mépp.
Ah, da nga ko peese.
Waaw, ma mépp tee, ma meebaat tee, ma mépp bàcc, mu bugg fayu, ma teg ko fa. Ki mooy sama koso, moo may jàngal dóor. Sénégal kenn daa ko dóor. Waaw, moo tax sama loxo yi day neex.
Te Ñami fan la jëm?
Dóor mu naaw lañ ma waxoon, ma ñëw dóor ko ay coup masuwaar, te moo ma ne bu ko dóor mu naaw, dóor ko ay coup masuwaar rek garaawul.
Nga dóor ko ay coup masuwaar.
Waaw, ma dóor ko ay coup masuwaar, mais beneen a ngi ñëwaat.
Léegi fan nga jëm?
Instant yii fa laa jëm si kanam rek. Samay morom bëri nañ fi. Instant yii dama fi nekk di may benn boy buzz. Bu muy métti, Mbaye Maintien moo ma jël. Tey Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Amaatee combat, Yàlla ma may ko ndam. Man soxoruma, doomu làkkat laa. Waaw, di bëggee nag ñëpp.
Mais état bi ku la yor forme bi indi nga
Maa ngi bëggee, ginnaaw ma sant Yàlla, di bëggee Rasta moo ma yor, di bëggee sama père Diaw, mais maa ngi sant Codé, Bébé Sey moo may fayal salle, maa koy gërëm bu baax. Ñoom Daouda dañuy sonn si man si salle bi, ñoom Moustapha, ñoom Mamadou, ñoom Marème, ñoom Nday, ñëpp maa di bëggee. Di bëggee képp koo xam te ne yaa ngi nekk salle fitness rek, maa lay sant.
Temps yi moom téye ngeen bës bi.
Waaw, Grand Yoff mooy yoon, ñu dañu war a bokk si làmb, dañoo sonn. Bilaay walaay, kenn nawla wuñu, kenn respecté wuñu. Bilaay walaay tax dañoo war a bokk si làmb, aniwaat làmb. Di bëggee waat Mor bu gàtt bu baax a baax, di bëggee mbës mbës, maa koy bëggee sax làmb, moo may al oto, moo may may moonin. Di sant suma yaay bu baax a baax, 5 heures du matin lay yow di jaay limoo. Di santaat Père Diaw bu baax a baax ak coach Rassa, maa ngi leen di santaat bu baax a baax. Di bëggee sama staff, di bëggee sama boy njaago yi, di bëggee boy réseau yi, boy diriso yi, di bëggee 27 B ñëpp, Opin Jo yoonu ndox, maa ngi bëggee ñëpp. Di bëggee ñoom Jean, ñoom Mala Sabassin, ñoom Yaxu, ñoom Foye, ñëpp maa ngi di bëggee, ñoom Lay Café, ñoom Alaaji, ñëpp maa ngi di bëggee, ñoom Mathieu, xam nga, ñoom Jean Neemaan, ñoom Mouhamed leen, ñëpp maa ngi di bëggee. Bilaay yàlla baax na, bilaay am leen jàmm, yaa jëf.